Noonu la Bukki di dox ci àll bi moom kenn, ginnaaw bu mu déggee gaynde doon wax ak Njamala ay wax jëmale ko ci moom. Mu xam li bari nag li nga xam ne moo ne ci xelu gaynde, xam itam lu bari li nga xam ne moo nekk ci xelu Njamala. Moom dégg na leen, waaye ñoom dégguñu ko. Waaye gaynde bis boobu xaw naa ñaaw xel ne Bukki ñëw na ci jotaay ba, ndax ba mu jógee ci jotaayam bi bay dellu ca dëkkuwaayam, ca ginnaaw fi mu toogoon, nga xam ne mooy buntu këram, xetu Bukki xeeñ na ko. Ba tax doon na ñaari xel ndax Bukki dafa taxaw foofu di leen déglu wala Bukki ñëw na fa wala ñëwu fa. Waaye mu daldi bàyyi rek, xëy na bu gisanteeg Bukki dina ko laaj lan moo xew. Waaye jamono yooyu Bukki moom ma nga ci àll bay dox di xalaat, boole ko di nasi pexem, yan pexe la mën a am ngir mën a lijjanti ay bëgg-bëggam, matal ko ba mu mat sëkk ci àll bi nga xam ne mooy àll ndeyjoor. Noonu nag la Bukki dem seeti Njamala ngir fas yéene koo nax ci biir xelam, maanaam influencer ko. Influence boobu nag, li tax mu yomb ci Bukki mooy xam na bëgg-bëgg Njamala, ndax soo nattee kenn, boo nattee ab bëgg-bëggam ba xam ko, day yomb nga xam fi nga koy jaar. Te xam na ne kat Njamala benn la ci rab yi mu war a teel a araftu, teel a dox ci xelam, lu ko may dana opposé wu taxaw ci kanamam. Te Njamala ponkal la, njool la. Sa genre yu mel noonu, bu ñu xasee risque ci dara, du ñu nangoo dellu ginnaaw, ndax dañuy bëgg a jëfee seen kàddu ba mu mat sëkk. Ndax Njamala gaawu la wax, waaye bu waxee rek nga xam ne li nekk ci moom la wax. Noonu Bukki dem seeti ji ko. Ba mu ñëwee, Njamala xaw na jaaxle, ma ngay wax ca xelam naan lu wànq di dox noor. Waaye ku la seet si ñëw wax ak yow, bu la joxul dana la wax. Njamala ubbi ay noppam déglu Bukki. Bukki daldi ne ko:
Nuyu naa la, yow sama mag Njamala, sama mag du baax. Ah waay waay, am naa mbégte bi ma amee yow jotaay bi. Jotaay bii de lu ma yàgg bëgg la waay, ndax yow boo gisee ma sees ci la, dara waral ko lu dul sag mbaax. Ndax sama mag Bukki ndax ma naan wax ne ma àll bi bokk na fi rab yi ëpp solo yi nga xam ne dañoo mat a jaxasoo, te itam ñu baax lañu. Mooy yow mi nga xam ne mooy Njamala, yow la tuddoon ak Njomboor. Ah, man de li ma indi tey du dara lu dul dama gisoon ne sama mag Bukki danga nekkoon ab dëkkandooram boo xam ne seeni kër dañoo dend ba noppi nag garabu grenade gi boole leen. Te man mi maa daan toppatoo garabu grenade yi, di ko roose ak di ko sàmm. Ku xam ni ñuy toppatoowee garabu grenade laa ba mu am doole, gën a bari ay meññeef. Te gis naa ne yow Njamala grenade rek nga bëgg. Loolu yépp nag tax na mu ñëwaat ngir yeesal kóllëre gi doxoon diggante Bukki mi nga xam ne mooy sama mag ak yow mii di Njamala. Li ma indi nag du dara lu dul dama laa jàppee bis ni ki tey ni Bukki, bëgg nga taxaw taxawaay boobu ci man. Te bëgg naa itam dëkkuwaay bi nga xam ne sama mag Bukki fa la dëkkoon nga féetewoo ko. Man fu ma gaynde jox baax na, waaye dama bëggoon nga féetewoo ko mu nekk sab dëkkuwaay. Beneen bi itam mooy dama bëgg nga bàyyee ma garabu grenade yi ma la koy toppatoowal saa bu ne, ndax man xam naa nuñ koy toppatoowee. Te bëgg naa itam nga def lonkoo ak man bu baax, di ma jàppale ci li nga xam ne moom mooy àll bi, ndax man miinuma àll bi, miinuma rab àll yi bu baax, donte fii laa màggee, fii laa yaroo. Waaye Bukki bu daan génn lu bari daf ma daan bàyyi ci kër gi. Li ma xam yépp ci moom laa ko xamee, sama mag Bukki. Léegi li ma bëgg mooy dama bëgg rek nga jàppale ma ci lépp. Waaw, man tamit dama bëgg nga nekk ko jege gaynde, ndax fi mu toll nii kilifa nga ci man. Ni sama mag Bukki jege woon gaynde, noonu laa bëgg yow tamit nga jege gaynde noonu. Bu ko defee man ma nekk ci sa ginnaaw di la taxaw, mel ni sa rakk boo bokkal ndey ak baay, comme ni ma meloon ak Bukki sama mag, nu ko raw ma mel kook yow.
Man maa toog ba sama xol ak sama xel tànn la, moo tax ma ñëw ci yow ngir waxtaan ak yow. Lii daal moo nekkoon samay tànk, Njamala.
Kàddu yi Bukki yëkkati nag jaaxal na Njamala lool tey choqué na ko. Ndax Njamala, bët bi mu doon xool Bukki ak li mu gëmoon ci xelam, càncaay gi ak doywaar gi, loolu la jàppoon ci xolam ak ci xelam. Ndax ni magam daan doxee ak moom Njamala bu daan ñëw ci kër Bukki, garabu gërënaat ya Bukki mu ndaw moo ko daan yor. Léegi nag mu jàppoon ne Bukki mu ndaw moo gën a saay-saay sax Bukki bu mag, waaye fi mu ne mel na ni li mu jàppoon ci xelam lépp, Bukki bu ndaw bi dindi na ko ba mu set wicc. Moom Njamala nag di wax ci xelam naan: "Cey, man de am naa mbetteel, kii de rab bu baax la, moo gën magam 100 000 yoon. Man de li bett na ma ci moom, xaaruma ko woon." Mu choqué wu lool nag bi mu gisee Bukki di wax kàddu yu rafet yooyu jëmale ko ci moom. Ndax ku nekk nag sa bopp dalaa jege, ba tax na buñ la waxee lu baax jëm ci yow, dangay daal di gis sa bopp nag. Noonu nag Njamala daal di koy tontu.
Ah Bukki, ca dëgg-dëgg de xaaruma woon lii ci yow. Li ma yaakaaroon sax de wute nag lii, ndax sa mag dëgg la, amoon nañu ak kóllëre, waaye nag xam nga rek jëfam ci àll bi taxoon nañu bari ci rabu àll yi mere woon nañ ko. Waaye nag man dama mus a jàmbure ci ay mbiram, dama caa mus a maandu. Même bi ñu koy teg dil ngir jàpp ko ci deewu ki nga xam ne mooy mbaam àll, man bokkuma ca woon, waaye àndoon naa ci sama biir xol. Ndax mbaam àll nag, pour wax la dëgg, ku amoon dayoo la ci rabu àll yi. Te itam moom mbaam àll, sa mag daf koo nax rek woor ko, waaye ku bëggoon Bukki la te gëmoon na ko lool. Mujj gi sax sa mag Bukki nekkoon na ab doktooram di ko faj. Kon Bukki waroon naa woor ku ne ba mu des mbaam àll. Man tamit woor googu ak su ma ñëwaan ca kër ga bëgg garabu gërënaat ni nga daan doxalee, loola moo tax rek ma amoon ñaari xel ci yow. Waaye fi mu toll nii de, lépp lu nekkoon ci sama xel ak sama xol ci yow soppeeku na, nekk kóolute gu mat sëkk. Ndax lii nga wax nii ak taxawaay bii dafa rafet lool, te lenn rek laa man mooy fekk si la ci li nga bëgg. Te waatal naa la ko ci Yàlla ne su fekkee soppiwoo doxalin lii nga ma wax, na la wóor ne dinaa la jàppee ni ku ma bokkal ndey ak baay. Te tàmbali naa am ñeewante ci yow itam, te bët boobu itam tàmbali naa la ko xool. Ndax li nga jógee sa dëkkuwaay ñëw ba fii wax ma kàddu yi, kàddu yi diisoon na ci man lool, te it bett na ma lool. Ndax lu yàggul rek laa jógee ci gaynde, waxtaan nañ man ak moom ba tudd la, te amoon naa beneen xalaat bu wuuteeg xalaat bii. Waaye benn yoon su may waxtaan ak gaynde itam dinaa xam naka laay waxee.
Noonu nag Bukki daal di wax ca xelam bi nga xamee ne Njamala ma ngay wax kàddu yooyu.
Man rabu àll yi jaaxal nañ ma. Ku la ci gën a gudd dox, gën la cee rëy, moo la ci gën a dof. Wala Njamala daanu na, daanu na ci sama pince bi. Gëm na ma bu baax a baax a baax, li ma wax lépp gëm na ko. Ok, nii rek moo baax. Balaa nga maa waaxu ma waaxu si la. Yow moom xaw ma kenn, waaye yow moom sa xel mi jël naa ko, nan naa ko ba mu jeex. Ok waay. Waaw Njamala, li nga wax dëgg la, li nga wax dëgg la, yow da ngaa baax rek. Ginnaaw loolu it maa ngi lay balu àq bu baax nag, maa ngi lay balu àq bu baax ci bi nga daan ñëw ca kër ga di wut li nga xam ne moom mooy grenade. Na ma daan doxalee ak yow nekkut loo gënal, ba tax maa ngi la koy jéggalu. Waaw dëgg la, man xam naa li nga wax te it nand naa li nga wax bu baax. Dama lay comprendre, dama lay nand, ndax boo demee ca gaynde wax fa leneen ci man, loola xel mën na koo nangu, ndax xëy na ni ma doon doxale ak yow bi fi sama mag di nekk, loolu rek ngay jàpp. Meneen bi tam mooy sama mag tam jëf yu ñaaw yi mu fi jëf, nii rek ngeen mën a doxale. Waaye maa ngi leen waatal ne man mii di rakkam day pare naa ngir lépp lu fi defoon ci lu ñaaw ma fayeeku leen ko, fay leen ko lu rafet. Waaw, te loolu laa fas yéene topp seen ginnaaw, yéen ñi samay mag di samay kilifa di samay nijaay, lépp lu ngeen nekk rek ma ànd ceeg yéen, te loolu laa pare incha Allah.
Jërëjëf Bukki, waatal naa la ci Yàlla, boo defee loolu doo ko rëccu. Boo defee loolu doo ko rëccu, ndax wolof nee na ku wor ren ba déwén mu jig la, dañu la ko tuumal. Waaye Bukki dafa war mboolem rabu àll yi, sa mag dafa war mboolem rabu àll yi, ndax seetal ne ñëpp ko joxoon bopp, ñëpp ko fonkoon, doonte ne nag kenn ñemewu ko woon ndax wor yee bari woon. Waaye mboolem rab yi mu rey yépp, rab yooyu dañ koo joxoon cër, ba ci kéwél mii ak mbaam àll. Kon war baaxul. Ku war benn yoon mu jig la, xamal ne beneen war bu ñëwee du la jig. War moom 3 weer, 4 weer doy nañ sëkk, waaye atum lëmb mënoo koo dëkkee di wor tam mu jig la. Moo tax dénk naa la yoon woowu sa mag jaaroon ci ay wor, sori ko, sori ko, loo ko mën a sori moo gën. Bis ni ki tey daal def naa la ni sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay, te dinaa xel di la conseiller. Te itam maa ngi wut place ci gaynde comme ni nga ma ko waxee, dinaa ko am. Mën naa ne sax am naa ko, waaye xamal ni man it maa la fa nekkal. Lépp lu war ci yow dinaa ñaan gaynde mu waxtaan ceeg man. Bu ko defee man itam ma ñaan ci njëkk, ndax yow ku baax nga, xale bu yaru nga. Léegi gaynde waxoon na dina la wutal ab dëkkuwaay boo xam ne du sori dara côté bi ma dëkkee. Man sax dinaa waxtaan ak gaynde, bu ko defee sama wàll mu daggal la foofu nga dëkkee foofu. Bu ko defee ñu daal di dend, ndax yow kat xale bu baax nga.
Noona lañu waxtaanee ñoom ñaar ba daldi déggoo. Àll ba ne selaw. Benn, ñaar ba ñetti fan. Gaynde Njaay Jaata, buuru àll bi, daldi dajale mbooleem rabu àll yi dëkkee ci àll ndeyjoor ngir ndaje moomu bëggoon ngir waxtaan ak ñoom. Noonu nag ca kanamu gaynde, Njamala ma nga ca ginnaawam ni ko ko gaynde digalee. Buggul mu taxaw ci kanamu. Golo nga fa, mbonaata nga fa, njomboora nga fa, bukkee nga fa, njamalaa nga fa, céeli ma nga fa. Mooy rab yi nga xam ne ñoo nekkoon ci àll ndeyjoor. Gaynde dal di yëkkati kàddu.
Yéen waa àll ndeyjoor, man Gaynde Njaay maa leen woolu ngir waxtaan ak yéen. Ni ma ko defee woon bi nga xamee ne golo ñëw na dëkk si ci àll ndeyjoor te jóge àll sow moo njabootam. Tey jii nag bukki ñëw na fi dëkk si fi ak ñun. Bukki nag naka jekk fi la dëkkoon, waaye daawul teewe jotaay yi ndax amul na kilifa muy bukki mi faatu. Bukki magam daan na teewe jotaay yi, daan na itam jël kàddu ci jotaay yi, waaye jarul ñu say delluwaat ndax lu ñaaw jarul la fàttaliku. Waaye xam ngeen bu baax li xew suñu diggante ak moom. Rakkam bii nag dafa tukki woon, demoon ci ay mbokku baayam, muy ñi nga xam ne ñoom ñooy bukki ya ca àll penku. Ñibbisi na, moo ngi ci àll ndeyjoor. Ginnaaw bu ma sàkkoo mu ñëw ci àll ndeyjoor dëkk si waat, ndax bukki bis ba nga xamee ne ñépp bàyyi nañ ma ak moom ngir ma faat ko, bi ma ko màttee ba mu sonn, dama ko bàyyi daal di koy laaj benn kàddu, ne ko: waxal sa kàddu gu mujj, ndax daf ma daan liggéeyal di góorgóorlu ci man, ma koy sant ay mission mu koy matal. Kon sunu ànd bu waree jeex itam day jeex jeexit bu rafet. Ba tax ma may ko mu wax kàddum gu mujj. Benn kàddu rek la wax, mooy: dénk naa la sama rakk. La ca des nag, ba mu naree wax, dama ko daldi faat. Kon dénkaane boobu dama koy sàmm. Ba tax na Njamala, waxtaanoon nañ man ak yow. Bukki bii daggal ko ci sa wet mu dëkkee fa, ndax wax nga ma ne ma bëgg nga mu dëkk ak yow, te it wax nga ma sa xalaat ci moom. Dégg naa sa xalaat, rafetlu naa ko, ndax noonu la. Bu doon sama sago, kenn du noonoo kenn, ñépp dañuy nekk ci jàmm, nekkin wu rafet, ndax jàmm kat moo gën ay. Kon yow bukki, rabu àll yaa ngi nii, ñoom ñépp mboole seen, ñoom ñépp la mag, magoo ci kenn, yaa ci gën a ndaw, ndax sa mag bukki Madi Till moom lañu maaseel. Njomboor a ngi nii, ku bëggoon sa mag la, ku fonkoon sa mag la, te itam ku baax la, ndax bu toxutoon ak njomboor, sa mag rey naa ko bu yàgg, rey naa ko bu yàgg. Njomboor dox na ci intervention ak tànk yi njëkk ba tey. Léegi nag man ak yéen la, bëgg naa ñu soppi doxalin yi, wor yi na jeex ci àll bi, Na ngeen bëggante te Yàlla rekk tax, xam ne da ngeen a bokk lu ngeen mënul séddoo, muy àll ndeyjoor. Te man mii di seen kilifa, Yàlla jiital ma ci seen kanam, duma bàyyi kenn muy lor kenn. Ñépp dañuy nekk ci jàmm, ndax dëkku liberté ak dëkku jàmm moom la ñépp di wër, te looloo nekk ci àllu ndeyjoor. Ku nekk bàyyi nañ la nga dund ni mu waree, waaye doo tooñ sa moroom. Ku nekk sa sikk ak sa défaut yemale ko ci sa bopp, waaye bu ci boole sa moroom. Na ngeen di bàyyante xel tey sàmmonte seeni àq seen diggante, ndax àq dafa sew. Man nag noppi naa ngir ku ci am jafe-jafe ak beneen rabu àll bu dëkk ca beneen àll, danaa ci def lépp li ma mën. Comme maa ngi leen di taxawu nag, lu war ci yéen ma def ko. Ah, bëgg naa tamit ngeen xam ne loola dafay nekk lu ngeen ma war a delloo, ndax nag du ma sonn ci yéen ba noppi ngeen nekk di def lu leen neex. Loolu mënul nekk. Dégg naa leen tam ne ngeen bàyyi xel àll yi nga xam ne ñoo ñu wër, suñuy dëkkandoo lañ. Bu kenn dem ca àll kenn di fa tooñ, ndax carrefour yi nga xam ne ñoo wër àll yi ñoo xajjale frontière àll yi. Àll ndeyjoor am na carrefour diggante ak àll penku, àll penku am na carrefour diggante ak àll soowu ak àll càmmoñ ak àll penku. Diggante yooyu am nañu ay carrefour, maanaam ay frontière yu dox seen diggante. Kon kenn mën naa bañ a tooñ moroomam. Ba tax bëgg naa ngeen doxee noonu. Rab boo xam ne nag rëcc na jugee ci beneen àll, bu ñëwee fii mën naa ko fat mu nekk fi, waaye ci kaw ma saytu ko ba xam ne tooñul kenn, jotewul ak kenn. Su boobaa dinaa ko fat mu ñëw dëkk si fii, waaye ma tegal ko condition yi. Yow golo, bul musa def bukki mii sab noon, ndax la magam defoon dem jàpp sa doom andi ko fii, loola waxoon nañ ca ba pare te fàtte nañ ko. Bëgguma itam kenn di noonoo kenn. Yow mbonaat, xam naa ne mbaam àll sa xarit la woon, waaye bàyyil xel bu baax li ma la wax. Bukki mii du seen noon. La magam def loolu magam la concerné, waaye moom lim def rek moo koy moom lay concerné. Kon ku nekk sa jëf ak sa bopp, ndax ku ci dee bu ñu lay suul ci bàmmeel, sa bàmmeelu bopp ngay am. Kon ku ne la mu def ci boppam rek lay yem. Lu waay rendi ci sa loxo lay taq, waaye yow doo rendi ba noppi muy takk loxo sa mag wala loxo sa rakk. Déedéet, ñaar dañuy bokk ndey ak baay, nekk ay seex, kii nekk gëm Yàlla, kii weddi Yàlla. Kon nit ku ne la muy def moom rek la engagé, yoonu keneen newu ci. Xamee leen ko noonu, ndax loolu kat mooy dëgg.
Yow mi nekk bitim réew, bëgg ay kayit ngir liggéey wala yu nu mel, moo xam France, Italie, Angleterre, Allemagne ba ci États-Unis, wala sax nga nekk ci réew mi bëgg a tukki, gaawal jokkoo ak Serigne Cheikh Jamil. Yàlla may na ko ci lool. Bu la joxee ay tegtalam nga jëfee ko ni mu la ko waxee, sunu borom miy dogal ci coobareem mën na la ko defal ni nga ko bëggee. Ngir jokkoo ak moom, woo ko ci numéro téléphone bi: 78 658 42 42. Serigne Cheikh Jamil, ñépp xam nañu ne mbir yu nu mel sunu borom may na ko ci lool. Noonu nag bi gaynde waxee, ñoom ñëpp ñu daal di cay ànd, muy mbonaat, muy lëkk, muy golo, ñëpp daal di rafetlu wax ja, ñëpp daal di nekk benn ca kanamu gaynde. Jotaay ba daal di tas.
Waaw kay nag, mën nañoo dajee fii sax, ndax suñeel laa doon wër waaye gisuma ko. Xam naa soriwul wàll wi, moo tax ma ne naa la fi xaar ba nga ñëw ngir ñu wax ci li nga xam ne moom lañ tënkante woon. Léegi li ma bëgg mooy suñeel, comme jotaayu gaynde gi noppi na, gaynde woo nañu, waxtaan nag ñun ba noppi, wax na condition yi lañ doon xalaat lépp, wax na ko. Gis nga, dafa mel ni dafa xam li xew, ndax man jéem na maa araftu sama diggante ak bukki. Xam na ne faaw ma am lu ma téye sama xol, waaye amul solo. Yow li nga wax naa ko jàpp rek. Bukki moom naa ko bàyyi xel, donte ne li may téye sama xol téye naa ko, mais Yàlla baax na. Léegi nag mbirum soñeel mooy wax ci, ndax suñeel moo ngi wër ci àll bi te xam ne lépp li xew sama diggante ak yow, lépp lu ñu doon waxtaanee dégg na ko. Léegi nag ñoo ko diggoon, ñoo ne ko woon su fekkente ne dem nañ ca jotaayu gaynde ba noppi, ba gaynde dajale ak njabootam ba nga am fa place.
Di nga fa dellu ànd ak moom, yóbbu ko ca gaynde, daal di koy wax ay bëgg-bëggam. Te loolu kat defe naa mooy condition bi tax ñu woy di nekk ci jàmm. Lu ko mooy Suñeel fii lay des, mënuluñ ko dara. Benn day dem ci gaynde wax ko li xew, wala mu dajeeg beneen rab mu influencé ko, ku mel ni bukki. Xam nga bu dajeeg moom musiba la. Suñeel dina ko wax lépp. Moo tax nag nañu gaawantu wër Suñeel fii ba gis ko, dem ànd ak moom yóbbu ko ci gaynde. Yow sax yaa ko yóbbu, ndax man moom awma place ci gaynde, yow yaa fa am place. Ndax léegi moom gis naa ne macha Allah, gaynde wóolu na la te teg na la ci wetam. Loolu sax mooy li baax. Bu ko defee yow nga nekkal ñu foofu. Li daal laa gis.
Noonu Njamala ne ko amul benn jafe-jafe, ni nga ko waxee noonu laa koy defee. Léegi xaaral ma wër Suñeel fii, ndax nee na woon soriwul fii nga xam ne fi la gerte yi nekk. Su ma ko wëree ci gerte yi ba gis ko, ma ànd ak moom yóbbu ko ci gaynde. Xëy na su ma waxtaanee gaynde, bàyyi ko moom mu wax li nga xam ne moom mooy li nekk ci moom, gaynde mën na koo nangul. Ndax condition bi mooy bul tooñ kenn. Su fekkee tooñoo benn rab fi nga jógee, gaynde dina nangu bàyyi la nga dëkk ci àll ndeyjoor. Noonu nag bukki ma ngay dox ca àll ba, ca diggante Carrefour bi, ngir di tàllal ay tànkam, maanaam dox dox bu sori ngir tàllal ay tànkam. Waaye ci mbetteel gu rëy mu jékki-jékki rekk daldi seen ki nga xam ne moom mooy segg, daldi ne jamaax ca kanamam. Rekk bukki tiit, daldi tëb sëq jeego daw, rekk ki nga xam ne muy segg daldi daw topp ko. Eskey, eskey, eskey!